Aca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat kontaante ak mbégte bu baax ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey nag ma fas yéene dalaat beneen ndaanaan di kilifa nga xam ne kenn du ko présenté ci biir site bi. Kooku la ñuy wooye Serigne Ahma Lo, moom la ñuy dàkkantale borom ndaam. Nee naa leen ko moom fu ngeen ko gis feneen rek, xam leen ne moom kenn ki la, du ñaar te du ñett, kenn rek la. Def na fi loo xam ne nag kenn du ko werantee, te dinañ fi waxtaan loo xam ne waxoon nañ ci, ñu teg ci suñu gët. Dinañ dellusiwaat ci yeneen yoo xam ne dina ciy def ñaan, rawatina li xew ci àddina bu jot saa su nekk, ayu bés bu jot. Ma bala nga nuyoo mbokk askan wi.
Alhamdulillah, alhamdulillahi taala waxdahu, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalina, sayidina Muhammadin ibn Abdillah. Mbokki internet yi, waa àdduna bi yëpp, waa Sénégal ak mboolem fu ñu mbindeef Yàlla yi di teewloo rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen ziyaara bu baax a baax. Bismillah, Seex.
Tarkalla, jërëjëf Serigne Ahma Lo borom ndaam, ñu ngi lay fay bu baax, di lay dalal ginnaaw seen yooyu set yooyu te ànd ak dal. Am nañ ci kontaante. Comme ni ma leen ko waxee nag, vidéo bi képp ku ko topp nag, xamal ne li ci gën a neex ci émission bi dina la rëcc, ndax dinañ waxtaane ci Modou Lo, Ama Baldé, kii daan dina leen ko jox, Balla Gaye ak kii di Bombardier nga xam ne des na sax jotagut, dina leen wax kan mooy daan. Topp leen vidéo bi ba mu jeex. Jërëjëf. Damay dellusiwaat ci ginnaaw ay fan yu néew, ñu ngi doon def waxtaan ba ma lay laaj ci kii di Ousmane Sonko, di lay laaj ci làmb ji nga xam ne moo fi amoon fan yi passé, mu di ama kii Eumeu Sène ak Lac de Guiers. Ba li nga ci waxoon lépp ñun gis nañ ko. Côté boobu moom Yàlla defal na la ci tawféex, li nga waxoon lépp dañ cee gis. Lan la daa mën lu lay dee, soit da ngaa ànd ak i jinne wala lan la?
Jërëjëf Cheikh, jërëjëf waa internet yi. Yaakaar naa ne bii mooy suñu émission yu bari ñu di ko def, jaar na fi, jaarate fi. Kon nit ñi xam nañu, xàmmee nañu bu baax. Waaye la ma waxoon rek ci njëlbéenu ko su may wax, dama ne xam-xam mooy jiitu wax, mooy jiitu jëf. Lépp lu nit di dugg di ko def, da nga kaa war a xam ba pare. Seen lii ngeen di def nii, muy wàllum fii leeg caméra beeg yi ngeen def yëpp, balaa ngeen def émission, lu ngeen xam la. Bu doon mën la du tàkk, parce que xaw ma ci dara. Kon al xilmu xablal xawli wal xamli, yonent saa sallam moo ko wax ci hadis. Loolu nag moo ñu dal, mooy jëkk ñuy def lii wala ñu ñëw toog di wax ci lu jëm ci xam-xam, dafa fekk ñu am ko ba pare. Waxoon naa ne ñun ci fànn gi ñu yëngutu, muy ci mbirum faj ak ñaan Yàlla, mooy wàllum faj ay rab ak ñaan ci Yàlla. Dama waxoon ne loolu nit ki mënu ko def te fekk ne amul ay rab, amul ay jinne yu mu àndal. Ñun suñu maam da daan faj ay rab, dañ daan takk dof ba mu dëgër, bu ñëwee ci kër gi day wax yeewi leen, bu duggee wér. Sama maam Modou Fall. Sama mbokk ñu ngi may seetaan ba bis dama koy wax. Su ma doon juum wala may wax lu dëgg, ñoo la njëkk a freiné, parce que doo toog ci aw askan lëm ak suñu judd ni mu tollee, ni mu toll, nga fa toog di wax lu dëgg. Loolu nanguñ ko. Rarement sax nga gis ko sant loo nekk ci écran di wax luy demee, parce que ñoom baaxuñu noonu, parce que xam-xam dañ leen ko bàkke woon. Fekk ko ñu juddu fekk ko seen kër maam. Kon askanu ndaam moom, loolu xam-xam fa la fekk baax.
Ràññeeku.
Waaye suñ doonee nag ba gis nag ñuy wax ci yu mel nii, da fekk ne jamono yi moo toll foofu. Te yéen saa sam dafa wax ne saa yuñ bàyyee ñi xamul di wax, yéen ñi xam da ngeen am bàkkaar, parce que ñi xamul buñ dee wax, ñi xam noppi, ñi xam ñoom la ñuy bindal bàkkaar bi. Parce que ñi xam ñoo waroon génn wax. Saa yuñ waxee, way déglu yi dañ xam li nekk dëgg ak li nekkul dëgg. Loolu rek moo ñu joo ci wàllum kii nii, waaye jëkk lii yëpp ñu ngi woon ci lii di ci yëngutu. Ñu bari xam nañu ci. Kon mboolem yi seet wax ne nii lay demee, mbirum Ousmane Sonko mi booba tàngoon na, boobu lay doog a tàmbali. Lañ ca waxoon lépp noonu la ko Yàlla def. Dama ne du dugg kaso. Combat Ama Baldé bi dama ne woon am kii kon Lac de Guiers Eumeu Sène tamit dama ne woon combat bi leerul, te sax Eumeu Sène moo jekkoon ci mystiquement. Waaye bi ma waxee loolu, am na ñu ma woo ci ñu bokk foofu, ma wax am lu ma leen génne loolu, ma ne bu ko defee de te songut mën naa bañ a daanu. Waaye bu songoon, parce que Eumeu Sène xamoon na complètement moom moo jekkoon ci gàllaaj, moo taxoon mu taxaw di xaar bis bu ko Lac de Guiers songoon day daan, kenn mënu ci dara. Waaye am na sarax bu ñu leen digaloon ñu def ko ñoom. Wax naa te leen rek bu mu song, nay xaar rek bu mu song, waaye bu songoon day daan. Loolu nag noonu lañ ko gisee woon. Su ko defee kon xam-xam mooy jiitu lépp. Waxoon naa tamit ne ay rab kenn du ko faj te fekk amoo ay rab. Rab mooy faj rab. Ab sëriñ bépp bu ñu wax ne day ñaan te ànd ak jinne, benn seytaan yi fàdd ko wala jinne yi fàdd ko wala maanaam rek mu kii, parce que xam-xamum neen nit ku nekk yëkkati alalam liggéey ko jox la. Xamoo luy gàllaayam, xamoo luy faalaayam, xamoo lu mu def ci alal ji ñëw jox la ko. Kooku bu fekkee boppam neen da ngay demee, boo guddee fan da nga jaaxal nit ñi, wala nga torox rek, gàtt fan mbaa nga torox rek, ñett yi benn ci. Kon suñu demee ba yooyu yëpp ñu ñemee koo engagé, daf fekk ne am na lu ñu àndal loo xam ne dafa àndal suñu maam yi démb. Ànd ak ñun, mooy loolu ñu faj loo, loolu ñuy jógloo, moo ñu wax loo tamit. Loolu tamit képp ku bëgg a ñëw ci ñun ci loolu ngay njëkk a jaar ba faagaagal leen ba pare doog egsi ci ñun. Moo tax ma ne la nit du faj rab, waaye rab mooy faj rab. Yi nga àndal mooy jóg di faji, moo lay intervenir, moo lay këchu, maanaam moo lay xamal li nekk ci nit ñi.
Diw mi nangam nekk ci moom, nangam ak nangam la war a def, sarax bi la war a génne wala lii la war a def wala lii. Loolu ñi nga àndal ñoo la koy xamal. Waaye nit ñi yow rek day tëdd nelaw di yeewu di nit dafa woo des fois fekk maa ngi nelaw. Parce que nit kese nga, waaye nag am na loo àndal loo xam ne moo lay xibaar mbir yi. Voilà, loolu lay inspiré nag ñoom moom ngay àndal ci lépp.
Kon loolu rab la, du rawxaan.
Loolu rawxaan ak jinne bokkuñu. Rab nag mooy jinne, benn la rek, olof yi ñooy wax rab rek. Waaye rawxaan nag loolu turu Yàlla wuy liggéey la wala alxuraan jooy jàng wala loo mën a def ci lu baax rek. Nit sax dina def sarax da waaye sarax bi tëggu mujjee doon rawxaan. Rawxaan leer la comme malaayika ni nga ko mën a tuddee. Moo xoddaam yooyu ay xeet lañ yoo xam ne nii maanaam dañoo nuróo sax te bokkuñu, mais ñoo ñëpp dañu dugal ci xeetu leer. Waaw, moom rawxaan. Rawxaan nag bokkul ak rab. Rab wala fa koy wax. Waaye rab mooy jinne nag. Arab mooy wax jinne. Su ko defee yooyu noonu tey daañu ci yaatal lu baree baree bari ba wax façon jinne yi sax ak askan yi ak xeet yi. Parce que jinne yi fi noonu dañoo bari ay askan ak xeet te bokkuñ. Comme ni doomu aadama amee njaago, séeréer, pël, mankaañ, tout ça. Aadama nekk suñu maam ñun ñëpp, nga xam ñun ñëpp aadamaay suñu maam. Mais nag moo jaboote ñëpp. Iblis tamit moo nekk mbooleem maam yi jinne yëpp. Waaye ci biir jinne yi amaan na ay am na am ay kuréel kuréel kuréel. Kuréel yi dafa am yoo xam ñii ñooy topp nit ñi di leen yàqal, ñii ñooy nekk ci xàmb yi. Yeneen jinne yi ci gën a noobale nag, te nga xam ñooy jinne yi nga xam ñooy ci askan yi gën a màgg. Te nga xam ne ñoom lu ëpp duñu ànd ak sax même porte comment nit. Borom biddéew lañu àndal, wala boroomu tur, wala borom daraja, wala façon nit ñi nga xam ne ñoo war a am lu ñu dooni suba ëllëg. Nga xam faw àdduna di leen di dégg, ñoom ñoo ñuy àndal. Waaw. Bisal salaat lañ tudd ñooñu, askan woowu bisal salaat lañ tudd. Ñoom ñooy topp président yi, ñooy topp star yi ngay dégg. Ñooy topp nit ñu siiw ñi nga xam ci àdduna bi. Moo tax fi ne des fois ma gisee Wally di yéem nit ñi. Ñooñu sa xeeti jinne yooyu ñooy ànd ak ñoom. Des fois Wally yéem nit ñi, ñi yaakaar day ab lum sangoo la, wala lum takk la, wala lum mën la, du mën mënam, du lum takk, du lum sangoo.
Kon du bàyyi ni ko nit ñi di wax.
Déedéet, yooyu jinne yooyu ma lay wax noonu. Ponkal Yàlla moo koy tëgg boole kook ay ponkal. Maanaam borom tur yooyu la ñuy ànd. Parfois nit dina ko am sax du ko xam. Parce que waxtu ko xamee rek ba xam lan mooy saraxam la wala lu mu koy defal rek. Jeex na, moo koy protéger, moo koy aar, moo koy indil inspiration. Bu dee footballeur da ngay gis yow li muy football da lay jaax na wax kii bal bi ndax dafa taq ci tànk wala yu demee noonu. Comme ku mel ne Messi, ñooñu ñu ànd ak ay jinne yu garaaw. Ñoo leen di inspiré ci li ñuy def. Bu dee comme suñu réew mi la nekk, waa laa la mën a jox comme exemple. Yow li muy way tellement que yow maanaam bu dee way moom sax wax na ko. Nee na am na ñoo xam bu dee way dem leen ngeen déglu ji Thiat Seck wala dem leen ngeen déglu nangam, waaye man musique laay def. Parce que musique inspiration la boo xam mélodie jinne la, jinne yi ñoo koy sànni ci xelu nit ñi. Boo seetloo moom des fois musique am du ñoom waa kuréelam ñoo koy kii de. Mais lu ëpp ci musique am moom moo koy ci xelam lay xellee mu wax ko gars yi. Wala fu gars yi ji mu ne non non dindi lii nangam nangam, parce que jinne yi ñoo koy këstu li muy def. Léegi jinne yooyu nag buñ la këstoo nag loolu noonu ba pare, maanaam buñ la joxe inspiration ba pare. Si nit koo gis muy dem am na jinne, mais jinne yi degré dañoo utante. Léegi moo tax musique parfois am na ñoo xam ne musique da leen di neex te dañ xam lu tax mu neex leen. Te yow musique boo gisee ku koy fecc wala dara nga fàtt sa nopp yi ba déggatoo musique bi nga di ko seetaan comme kuy daanee rab rek. Xoolal fii kuy fecc yow nga tafat sa nopp ba dégluwoo son bi nga koy xool moom. Da ngay xam ne kon liy fecc ci moom la nekk, waaye du ne moom sax mooy fecc, mais mën na fecc ba ne saay ñaq parce que jinne ji nekk ci moom, moom la son bi di neex. Moo tax moom moomu moom Wally moom ci laa la mën a jox exemple, mais ci ñëpp ci àdduna bi, mboolem star yi nga xam ci àdduna bi yëpp dafa am jinne boobu la ñuy àndal.
Doon ñuy wax bayre, ban xeetu bayre la yore? Wala jinne?
Non, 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 loolu du bayre, sangool bayre bu bëgg dee mënoo ko am. Waykat yi ñëpp ngi sangu bayre rek lu nekk, koo gis ci àdduna mi ngi sangoo bayre, mais dafa am nag benn façon jinne boo xam nag ci jinne yooyu bu Yàlla dogalee nga am ci benn. Pour sa mbir tàkk yëkkatiku, ñoom ñoo lay arti maa fi ne boo ko bëggoon a liggéey sax mënoo ko jàpp. Ñoom rarement li ñuy tëdd sax ay feebar yi ma lay wax nii. Malade tëdd nii ba yaa ngi tane. Li ñu leen jox lu bari parce que jinne yi da lay aar tellement que nit mun la liggéey ba jàpp la. Parce que sa biddéew dafay ànd ak jant bi. Maanaam lu waay mënu ci jant bi daanaka du ko mën sa mbir, te sa mbir waxtu ne day gën a yëkkatiku. Maanaam coono àdduna ba pare tamit suñu borom da may opportunité ci àdduna bi fépp foo bëgg a dem da nga fay dem. Fépp foofu ne ci àdduna mën nga fa dem. Loolu benn xam-xam la benn kuréel la ci jinne yi ñoo xam am na nit ñu àndal. Am na nag ñu mel foo leen fekk dem dañuy bari alal, dañuy tabee, dañuy Yàlla dañuy defal mboolem pouvoir yi àdduna yi. Suñu borom mais du luñ sangoo wala sëriñ bu leen ñaanal waale benn sëriñ ñaan ko.
Jërëjëf. Am na solo. Acca foofu nga daaneele sax falaay seppee sama laaj, mën na samp beneen question mu di ci alal ji nga dugg. Ndax dañoo seetlu ñu bëri dañuy am alal, dañuy yor xaalis bu du jeex, mais du yàgg ak ñoom, wala soit pour ñu réaliser ci loo xam ne sax dinañ ci mën a def loo xam ne dina am njariñ, day jafe ci ñoom. Lan mooy waral loolu?
Waaw, xam nga damay faral di wax lu bari ñett yoo xam ne ni bu ko nit xàmmee rek pour mu réaliser, pour mu avancer du jafe. Mooy ku rab jàpp ak ku cat jàpp ak kuñ liggéey. Ñett yooyu dañuy nuroo lool te bokkuñu. Des fois nit rab di ko yàqal, des fois nit tamit cat rek topp ko yàqal ko, des fois amu tëju kese.
Dégg nga, des fois tamit ñu liggéey ko. Nga gis koo xam day liggéey, mi ngi am salaire bu baax, mi ngi am, mais mënut a réaliser dara. Maanaam ab mool birig amu ko. Te chaque fin du mois dana jot salaire, mais du xam fu muy jaar. Day mel ni ngelaw. Loolu des fois nag nit liggéey ko, des fois ñu liggéey ko yàq loxo bi. Des fois tamit rab di ko def ngir bañ mu réaliser wala mu am ak kii ba mën a jóg ci moom pour rab tàqali ko moom. Rab bi day fexe bu saa yore xaalis rek day jaxase xel mi. Tant que joxoo ba mu jeex du am jàmm. Maanaam xaalis bi day mel lu koy xatal. Léegi su ko defee yooyu noonu nag, nee naa wax naa ko ci ñett yooyu ni ñu nuroo. Bu la rab jàppee, manifestation yi ñooy nuroo. Bu la liggéeyee ak bu la rab jàppee, man manifestation yi la. Même bu la cat jàppee tamit loolu. Mais cat bu la jàppee moom, problème bi mooy loo dugg day yàqu. Loo nekk rek bay am ci yaakaar rek doo ci réussir.
Bokkut ak liñ naan loxo bu bënn xanaa.
Non, loxo bu bënn daanaka mooy liggéey rek. Loolu des fois ñu yàq la. Des fois ñu yàq loxoom. Des fois ñu liggéey ko tamit, lu mu yor dem naana ji ko. Lu mu yor dem naana ji ko, wala di tux wala di kii, fekk tayu ko sax. Mais dañ ko xabtal boole ko jinne ju ban mu di ko def loolu. Am yoo xam lu ñu am rek demee ko ci jigéen ñi, tayuñu ko. Am ñoo xam lu ñu am rek mu dem. Moom daal na jóg seen loxo rek ñu doog a tranquille, mais li fekk loolu demul duñu am jàmm. Loolu nag lu ëpp rab a koy def. Waaw, loolu moo ci nekk.
Lan nga leen ci mën a wax comme ñaan wala loo leen mën a
Dañ koy faj loolu. Da ngay dem ci koo xam xam-xam dafa màcc loolu, parce que rab tamit du ñëpp la ci seen xam-xam kii, parce que nee naa faj rab nekkul lu ñuy jàng, kenn du ko jàng. Ku ne la rab dañ koy jàng, dañ koy faje, nekk waxuloo dëgg. Rab loolu dañ koy doon, da nga koy fekk say maam doon ko faj comme ñun ñi. Nga mën ko xam naka lañ koy defee, nga di ko def. Te ñoom ñoo lay gindi sax naa ne lii ngay def, lii ak lii. Mais rab kenn ku naa la lii ngay bind, wala am nañu jàng alxuraan ba jeex, mokkal ko, bind ko, def ko lépp, te mënuñu faj rab, xamuñ sax ni ñuy def faj ko. Mais nag faj rab nekkul alxuraan lañ rek moo koy def. Waaw, waaye nag dafa am ñooy àndal, ñu am lu secret yu lay déy, ngay def secret yooyu, loolu mooy tàqale nit ñi ak affaire yi.
Jërëjëf.
Loolu mooy li ci nekk.
Acca, ma ñëw ci fi ñu war a actualité bi nga xam ne ñu ngi koy waxtaane saa su nekk. Dama dellusiwaat ci làmb ji, mu di Ama Baldé ak Modou Lô. Ci nit ñi bëgg a xam nag kii daan rek, wax ji loolu.
Waaw, xam nga nag, subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim la alxuraan wax. Maanaam doomu aadama xamul xëy bu, mais Yàlla moo xam xëy bu. Te itam lu ki mel ne ay lamb yi wax ci dafa day lu danger. Maanaam bàyyi nag ba mu jub si wala ci bis bi wala ba mu jub si dans 3 jours moom mën nga ci xam exact. Mais buñ ko xoolee ñun dafa desee leer, leerul ci Modou Lo, leerul ci Ama Baldé, parce que booy xool daanaka fi ñu taxaw ñoom ñaar ñoo ko bokkale, maanaam ci mystiquement, parce que sorewuñu ay mystique. Kii day jàpp tey, bu subaa kii dindi, kii jàppal, parce que lamb moo demee noonu. Liggéey mën na la jàpp léegi, ñu ne saraxel nangam, mu dañ, nga mu dañ. Suba kii jekkuwaat. Léegi ba lamb ji noonu la demee ba ci suuru lamb sax, mbër dina indaale victoire am, comme ni ma koy wax, indaale victoire mu leer na kon tey day daan. Dégg nga de, mu ñëw ba ci lamb ji ñu changé affaire bi. Mbër mi def benn sarax rek, liggéey mi yëpp mën naa yàqu. Moo tax lamb ba ci fii ak arbitre bi soufflé ba muy bu xësee nag bu daw une minute, 2 minutes moom foofu dara amatu fa.
Waaye lan nga mën a wax lu ñu mën a jàpp ñi lay seetaan?
Comme ci la wàllum làmb ji?
Waaw, ci làmb ji.
Non, fi mu Non, ñaar ñi ma la wax moom dara leeragul sama bopp.
ci ñaar ñi ma la laaj.
Man du ma fen. Bés bu ñu demee nag ba jub ko ba mu ñetti fan, bu ñu toogee fii ma wax la ci lu leer nañ.
Gisoo ci dara?
Fi ne nii gis ma ci dara, leeru sama bopp. Moo tax xool naa ko, mais leeru sama bopp.
Bombardier, Balla Gaye, boobu it combat bi ñu ngi ciy waxtaan, loo ci gis?
Waaw, combat boobu moom tamit xooluma ko. Bii laa xool te leeru ci man. Xam nga xam-xam tamit da ngay wax loo xam dafa raisonnable.
Jërëjëf.
Da wax loo xam ne nii dëppwut ak dëgg. Waaw, loolu mooy.
Kon ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, di santaat Sénégalais yi bu baax a baax a baax, di santaat mbooleem mbokk internet yëpp li ñuy seetaan ci waxtu wu nekk, te xam ne xam-xam moom saa yoo xamee waxal, boo xamut neel xaw ma. Loolu mooy, waaye ñun daal suñu xam-xam màcc te gën cee kii mooy wàllum faj ak ñaan ci Yàlla, ci wàllum rab wala ku am ay xeeti jafe-jafe àdduna, te xam li ko def ba pare. Parce que wax naa la ñett yooyu, ku rab jàpp ak ku cat jàpp ak kuñ liggéey. Ñett yooyu nuroo nañ waaye bokkuñu. Saa yoo demee ci ku mën a seet nag ba xam ban la ci rek, nit ki dina am satisfaction. Moo tax ñiy dem sëriñ yi pare parfois duñ gis, du caage ne wax naa ko ba tàyyi, du caage ne leen sëriñ si jox moo baax. Baax na, waaye li leen jox ak leen dal moo bokkut. Garab bi bopp bi metti du faj biir bi metti. Sa bopp bu dee metti ne garab bi bopp bi metti lañ la war a jox, waaye sa bopp di metti ñu jox la garab bi biir bi metti, mun nga naan ba son doo gis dara. Moo war a sangat yu bari ñi sangoo lu ne ñu daj ko, lu ne ñu kii ko te duñ gis dara. Loolu la problème yeeg yëpp, loolu la. Des fois tamit nit am ay problème ak soxnaam, nit am ay problème ak wàllu liggéey kaalam, wala ay problème këyit, wala problème yooyu yëpp. Li koy def des fois rek xat-xati àdduna la doon, mun a doon rab, mun a doon li, waaye bu ñu seetee ba xam ban la ci rek, automatiquement bu ñu defee sarax yi, def wàllum sangat yi rek, Yàlla mën naa def tawfeex, ubbeeku yombal.
Jërëjëf.
Incha Allah. Kon ñu nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.